Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax a baax. Tey am mbégte ñëwaat ci seen émission bi nga xam ne moom la ñu tudd Jotaayu Xasida. Ñu ngeen koy ànd ak seen chaîne bi nga xam ne mooy Ndindy Actu. Tey nag ñu dalal Cheikh Mamadou Fadel Mbacké, moom Cheikh moom Serigne Tahir, moom Serigne Fallou. Ñu fas yéene ànd ak moom ci émission bi. Émission bi nag, ni ñu ko baaxoo def rek lañ koy defee, waaye di leen xamal rek ni leen dina am yuñ ci fas yéene yokk yoo xam ni daaw leen ko gis ci émission bi, ci émission yi jàll. Mu doon muy yi nga xam ni bëgg nañ ko ci yokk, moo di dañoo bëgg xasida gu ñuy waxtaanee, ñu indaale firi mi, waxaale maanaa bi ngir njariñ li gën a bari, ngir suñu mbokk yi nga xam ne ñoo ci jariñu gën cee mën a jariñu baax a baax a baax. Kon xam naa dañ leen bàyyi ak Cheikh Mamadou Fadal moom Serigne Tahir moom Serigne Fallou, moo doon suñu gan tey. Bisimilah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi cheikhul xadim. Mbokk yi ñu seetaan ak fu ñu mën di nekk di ñu teewlu ci seen bii di Ndindy Actu, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di fas yéene dikk ak yéen ci seen émission bi di Jotaayu Xasida. Nga xam ne Sëriñ Fallu mii, ni mu ko waxee léegi, di ñu ci dalal te sunu mbokk mu baax daan ko amal, ñu fas ko yéenee téyel ba ak jotam dellu si. Ñuy wéyal liggéey bi rek. Tey ñu tànn xasida Jasbul Xulub ngir waxtaane ko ba njariñ yi ci nekk yaatu ba daj kapp ñëpp. Duñ sori lool nag ci historique beeg yu ni mel, waaye dañuy gaawantu rek dugg ci dëgg-dëgg luñ ci mën a jariñoo. Waaye ngir waxtaane xasida gi, danañ wax ne Jasbul Xulub ci wax nañ ne ci xasida yi sëriñ bi mujj bind ci njaareem la bokk, doonte njëkkoon na am baneen Jasbul Xulub buñ wax ne binde woon na ko Mauritanie, waaye googu feeñut, moo tax sëriñ bi defaat ko, tudde ko Jasbul Xulub, muy firi lii ñoddi xol yi jëme leen fan ilaa li àllaamil xuyub, jëme leen ci Yàlla mi nga xam ne moo dañ kumpa. Dañ kumpa ak bañ kumpa, li leen wutale mooy Yàlla moo moomee dañ kumpa, moo amatul lu ko ump ci dëgg-dëgg mbir yépp. Mbindeef nag mën naa bañ kumpa, waaye du dañ kumpa. Kon xasida gi noonu la tudd, lii ñoddi mbindeef yi jëme leen ci Yàlla mi nga xam ne xam na mbir yi nëbboog yu feeñ, te lu ne nam doone la ko xamee. Sëriñ bi ci bi ko bind wax ci ay ngëneel yu bari yu xasida gi amee, waaye doon na gën a leer bu fekkoon ne gisoon nañ tarjumaan ji. Waaye wax nañ ne tarjumaan ji maam Cerno Birahim moo ko génne ci xasida gi. Bi mu ko génnee it, sëriñ bi bi mu ko yëgee laaj na ko: "Lu tax nga génne ko?" Mu ne ko: "Da bi ma ko jàngee, damaa am xalaatum ne bu ko murit yëpp tegee bët ni ma ko tegee bët dey, mën nañoo woyofal jaamu Yàlla far yam ci xasida gi rek." Nee na sëriñ bi daal di muuñ ne cel. Waaye man ma jàpp ne kon tarjumaan joo xam ne dañoo gis ne wax ja rëy na bañ dindi ko te bàyyi fi yeneen tarjumaan yi nga xam ne wax ji daa rëy lool, kon tarjumaan ji war naa rëy. Ndax boo liiree tarjumaanub Saana Ilaahi ak yeneen tarjumaan yi sëriñ bi waxee yu rëy yi, ginnaaw la muy rëy rëy, mën nañoo jàpp ne rëyut, garaawut, mën nañ ko fee bàyyi. Waaye li mu wax ci jës bu moom moo rëy ba tax ñu dindi ko, kon lam ca wax moom war naa yéeme. Sëriñ bi it wax na ci jës bu ne xasida la goo xam ne ku dégg riirum fuñ koy jànge doo dégg riirum sawara. Loolu rek doyoon na sëkk. Ku dégg fuñ koy jànge, maanaam dane jës bu ku dégg riir mi doo dégg riirum sawara. Boole na ko it ci ñetti xasida yam waxoon, wala ñeenti xasida yam waxoon ne doy naa yem ci gàmm. Jës bu la woon ak mawaahibu Ak muxaddamaat ak limaahin bashirin. Am na ñuy wax mimiya, waaye li gën a wér mooy limaahin bashirin la. Ñeenti xasida yooyu sëñ bi wax ne doy na ci gàmmu ndax li muy bégal yonent bi, jës bu boole na ko ca. Boole na ko ci xasida yi nga xam ne day bégal yonent bi te du ci doyal mukk. Yu wax ne li mu waxoon ci mawaay bu ne fukki lu mat junni nit buñ ko doon jànganoo ci génn guddi du tax mu soof yonent bi, maanaam du tax mu sàppe ko la jub la wax, du tax mu sàppe ko. Kon loolu rek man ngaa wax ne doy na sëkk ngir xamle yéeme gi nga xam ne Jazbul Xulub yéeme na ko. Kon ngir dugg ci firi mi, sëriñ bi bi mu koy bind dafa bind ci kaw bismillahi rahmaani rahim. Loolu mooy maa ngi tàmmulee samay wax ak samay jëf ci turu Yàlla mi nga xam ne borom yërmaane la. Yërmandeem ji nag ak xéewale mi dafa am yoo xam ne dafa daj ñëpp, am yoo xam ne daa am ñu ngi ko beral. Loolu nag am na xadis buy wax ne bépp jëf ak bu mu man di doon buñ ko tàmbalee wut ci bismillah, jëf joojee bu àggee du am barke. Donte hadis bi muhaddisuna yi am na luñ ciy wax, waaye hadis bu ñuy jëfandikoo la. Sëriñ bi fonk lool di tàmbalee ay mbindam ak ay jëfam yépp ci loolu. Kon bismillahi mooy maa ngi tàmbalee samay wax ak samay jëf ci turu Yàlla. Ñu ne Yàlla man, ñu ne Yàlla mi nga xam ne arrahman la, borom yërmande ju daj kapp mbindeef yépp la, ñi ko gëm ak ñi ko gëmut. Rahmaanu dafa yaatu. Dañuy wax ne xéewali suñ borom dafa am zahir ak baatin. Wa asbaqa alaykum niamahu zahiratan wa baatina. Dafa am xéewalam yoo xam ne zahir ak baatin la. Da cee am yoo xam ne ñépp a ko bokk, lu mel ne oxygène bii ngay noyyi, Yàllaa la ko jox te mënoo ko woon a ñàkk. Noyyi gu doomu aadama noyyi bu demee dellu si rek xéewal la goo xam ne mënoo ko woon a ñàkk te sun boroom la ko may. Te wax nañ ne doomu aadama bi bis bu set 24 heures yu ne dana noyyi 20,000 noyyi. Kon wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, ku ko doon jéem a lim doo ko mën a takk. Kon arrahmaanu lu yaatu la, ñépp la daj. Li tax ñu ci taxaw nag, dañoo gis sëriñ bi lu bari ci ay mbindam day woo Yàlla ci turam woowu di Rahmaan. Am na xasida gum tënke yaa rahmaanu yaa rahim, muy rabbi bi maa yashrahul adhaana qad fajaa. Day dem ba ci biir mu woo ko ci turam woowu nekk rahmaanu hab li jamii al xalqi rahmata man yuxni an charri man qur'aanahu qaraa. Ñaan Yàlla ne ko yow mi nga xam ne yaay Rahmaan de, maa ngi lay ñaan nga may mbindeef yépp sa yërmande. Demaat ba ci biir mu ne ko yaa maalikal mulki yaa man jalla an qawadin irham jamii al wara yaa hadiyan radaa. Yow buuru buur yi nga xam ne ëppante nga ak di fayantoo daal, maa ngi lay ñaan nga yërëm mbindeef yépp. Kon day mel ne sëriñ bi dafa gis ne bu doomu aadama yépp, maanaam bu mbindeef yépp nekkee ci jàmm, nekk ci xéewal, kii wut Yàlla moom dana mën a tal boroom. Ni ma koy faral di waxee léegi-léegi, boo amee ku lay soxore ak iñaane wala mu lay noonu, ñaanal ko mu am xéewal rek. Boo amee ku lay soxore wala iñaane, ñaanal ko mu am xéewal. Ndax ñaare bari na soxor goo xam ne ak ñàkk koy waral. Ndax nit ki ki muy ñee toujours soxor dana ko yomb. Waaye boo fexee ba ki lay soxore nag nga ñaanal ko mu am xéewal yu doy sëkk, li muy tal mooy nu xéewale dolli ko ak nu muy def ba du ñàkk xéewal yooyu, waaye yow dootu tal li la yàqal. Kon day mel ne bu mbindeef yi nekkee ci jàmm, ñëpp nekk ci jàmm, jullit ñi danañ tal wuti seen borom dëgg-dëgg. Sëriñ bi daan ko ñaan lu bari, Yàlla na nga yërëm mbindeef yépp te dolli leen say xéewal. Waaye arrahim nag mooy xéewal gi nga xam ne Yàlla ñi ko gëm nag la ko jagleel ëllëg. Te xéewal gi ñu koy tàmbalee dund fii tey, muy xol bu dal ak xel mu dal nga yaakaaru ëllëg. Nga dugg nag ci bayit wu njëkk wi, muy alhamdu lil xaqil mubin man kawnuhu liya yabin ala alkitaabil mustabin maa jamii nihami. Alhamdu dañ ko firee xeetu cant yi am yépp, boo ci xool dëgg-dëgg day dellu ci sun borom, moom moo ko yeyoo, moo ko moom. Jamono ji ñuy jàng ñi ngi ñu koy misaal ci xeeti cant yi am ñeent rek la. Cant gi nga xam ne Yàlla da koo santoon ak a tagg ak a kañ boppam lu jiitu muy bind mbindeef, loolu moom rek la. Ak cant gi nga xam ne Yàlla da koy sant ab jaamam bu def lu mu gërëm, Lu mel ne ni'mal abdu innahu awaabun. Loolu dëgg-dëgg jaam ba lam def ba Yàlla di ko sant, Yàllaa ko defal, Yàllaa ko may li tax mu def ko. Kon cant gi moom moo ko moomaat moom Yàlla. Cant gi jaam bi di sant boroomam ci ay xéewal yu mu ko defe, yu mu ko defale, Yàllaa ko jox xéewal yi ba noppi jox ko xelum mu sant ko. Kon Yàllaa yaayoo cant googi. Cant gi jaam ñi santante ci seen biir, nga defal ma dara ma ne la jërëjëf, wala ma ñaan sama borom dara mu ma koy may jaare ko ci yow ma ne la jërëjëf. Ngir lan? Ku santul mbindee fi santoo borom mbindee fi. Waaye cant googu boo ko xoolee dëgg-dëgg ci sun borom lay dellu, ndax moo defal ki ma defal. Kon mboolem xeeti cant yëpp ñeent yooyu la, yëpp day delluwaat ci sun borom moo ko moom. Moo tax mu ne alhamdu, xeeti cant yëpp, lil xaqil mubiin, ñeel na Yàlla mi nga xam ne mooy dëgg gu fés. Bu la neexee tàqale ñaari baat yi ne alxaq mooy Yàlla mi nga xam ne mooy dëgg. Ni mu doone dëgg mooy moom rekk sax moom mooy dëggi dëgg, ndax moom mooy koo xam ne am na te amam ga sax na te kenn amalu ko te amam gi mëntoon a ñàkk, moom rek la. Kaneen ku dul Yàlla, Yàllaa la amal te mënoon ngaa ñàkk am te du wàññi dara. Kon moom Yàlla moom mooy dëgg. Dëggam googi nag almubiin la, maanaam lu fés la. Dafa bokk ci ay turam mubiin. Yàlla dafa fés ci genn côté, waaye dafa nëbbu ci benn côté, ndax bokk na ci ay turam huwal awwalu wal aaxiru wa zaahiru wal baatin. Lu nëbbu la, lu feeñ la. Waaye doon gi mu doon dëgg moom Yàlla lu ne fàng la. Nim ne fàng ni Yàlla nekkee mubiin, mën nga koo xool ci li mu bind. Boo loo gestu, moo xam planète bii la, moo xam oxygène bi ngay noyyi la, moo xam géej gi la, moo xam yow ci sa jëmm ni mu la bindee, boo ci xoolee ci te amum xel da ngay dellu ci suñu borom, xam ne lii nii am na ku ko créé. Waaye doonul li ñuy wax nature, nga xam ne ñiy jàng philosophie buñ demee ba xamoon lii fu mu sosoo, dañuy wax ne bokkut ci li nit créé, nature la. Waaye nature moom, kon ñoom liñ ko déggee mooy dëgg-dëgg li nga xam ne am na ku ko sàkk. Kon lépp lu am normalement boo amee xel war a xam ne am na ku ko amal. Dañ koy jël misaal ci nit ki nga xam ne da doon dox ba mu yàgg ci désert, mu xiif lool, mar lool, dem di dox ba mënatul, mu ne jaañ ñang dal di xëm. Bu Yàlla ba Yàlla dogal mu xiqi yeewu yam ci wetam ay xéewal yu bari, ay lekk ak ay naan. Kooku la muy xiif xiif ak la muy mar-mar, bu dee boroom xel la, balaa ñam ca ñam wa dana xalaat lan moo fi indi ñam wi, lan moo ko fi teg, ndax forcément am na lu ko fi teg. Noonu la demee doomu aadama bi, ni ko Yàlla defalee mu mën a jëfandikoo mbell yi nekk ci biir suuf, génne weñ yi, génne or yi, mën a xalaat lim mën a defaree lu dem ci kaw jaww ji, mën a xalaat ay xalaat yu baree bari, xool géej gi, xool air bi, xool lépp lu mu ci bëgg a jëfandikoo, lu mu ko amal amal njariñ, war naa xam ne lii am na ku ko def. Kooku yi nag mooy sunu borom subhaanahu wa taala. Kon saa yoo xoolee ci lim bind xam ne amam gii lu wér a wér lu fés la, côté boobu da caa feeñ. Waaye am beneen côté boo xam ne nag dafa nëbbu, ñi ko soob rek ñooy xam ci moom kem lam ci xam te mënuñoo xam lépp. Loolu mooy alhamdulil haqqil mubin. Maa ngi koy sant man moom ki nga xam ne kawnuhu ak nekkam liyee ñeel ma yabiin dana bér, dana fés. Alal kitaabil mustabin, alal kitaabi ci téere bii di alquran, al mustabin ba di bu fés lool, ba di buñ béral mooy bu fés lool, maa jami xan ni xami ànd ak mbooleem xéewal yi. Kon dafa mel ni sëñ bi dane maa ngi sant Yàlla. Lan laa koy sante? Mooy nekk gi may nekkal saa su ne, di ma dolli ay xéewal, xéewal yu baree bari yoo xam ne fés na, maanaam ñëpp teg nañ ci seen bët, ñëpp xam nañ ne Yàlla defal na ma lu mu defalu kenn. Te xéewal yi la muy bari bari, ba ca gën a màgg gën caa rëy mooy alquranul karim mii nga xam ne mooy xéewal yi gën a rëy ci xéewal yépp. Te ñëpp xam nañ ne nag Yàlla defal na ma ci lu mu defalu kenn, ni ma ko defal ci yeneen xéewal yépp. Mu teg ci ne ahmadu danaa sant rabbi sama boroom al azim may aji màgg, xamdan cant gog, cant goo xam ne kathiran cant gu bari la, laa yarim du dog. Musalliyan mbir mum may aji julli ala karim ci ku tedd ka, ci ku tedd koo xam ne xaada wammat na alwara mbindee fi lil munimi jëme leen ci Yàlla mi aji xéewale. Nee na maa ngi sant sama borom cant goo xam ne amut fu muy yem te du dagg, fu ma toll dama koy sant. Bu ma ko santee ba noppi nag damay wëlbatiku di ñaanal ak a julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, moom mi nga xam ne moo fi ñëw ngir wommat mbindeef yi jëme leen ci sun borom, ngir ñu am ci xéewali sun borom subhaanahu wa taala. Ashkuru danaa sant Dal arshi, borom arash, almajid, ka di aji tedd, shukran, sant goo xam ne yulaaqiihi, dana ko dajeel, dana dajeeg moom masid ndolleen. Musalliman, mbir mum may aji sëlmal, maanaam ñaan suñu borom dolli ko mucc, alal waxiid, ci ku ñàkk moroom ka, kenn kenn ka mooy ku ñàkk moroom ka. Moo koy sant bi kalkali, ci sama xol, waaye wa kalimi, ak sama làmmiñ nag, samay wax. Mu ne kon maa ngi sant sunu borom subhaanahu wa taala cant goo xam ne xam naa ne danaa ti daje ak ndollinam. Santuma nag ngir am ndollin, waaye sunu borom dafa am ñeent yoo xam ne dañ koy tudde al wuudu rabbaniya, mooy dige yi nga xam ne sunu borom moo ko dige. Da caa bokk nag la in shakartum la azidannakum, bu ngeen santee ma dolli leen. Kon moo tax ma Sëñ Tuubaa ne maa ngi sant Yàlla cant goo xam ne danaa ci dajeeg ndollinam, waaye taxut muy sant ngir dollin, waaye danaa ci dajeeg ndollinam. Ndollin loolu mu cay dajeel nag day aaja sant waat, moo tax mu xam ne cantuk boppam dana ci lott, moo tax sant gi day wéy, du yam fenn mukk, du dog. Bu ca noppee nag ñaan suñu borom dolli jàmm ak xéewal ci yonent bi nga xam ne amul moroom. Dama koy sant cantuk xol, di ko sant it cantuk làmmiñ, di ko bind, di ko wax. Mu mel ne foofu bayit bi di daanoo moo yamoo ak liñ bëggoon a jàllale ci jotaayu tay bi. Li ci des ñu fas ko yéene eggale ci jotaay yi di ñëw, incha Allah. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Jërëjëf Cheikh Mamadou Fadal moom Serigne Tahir Mbacké moom Serigne Fallou. Di leen fàttali tey moom lañ àndoon ci émission bi nga xam ne mooy jotaayu xasida. Cheikh Mamadou Fadal moom Cheikh Amadou Rafaay, ñu ngi koy nuyu bu baax, moom lañ daan àndal, waaye xam naa yitte yeeg yooyu moo tax tey ñu wooyee Cheikh Mamadou Fadal Mbacké moom Serigne Tahir. Ñoo ngi lay sant bu baax Mbacké, leeral am na solo te xam naa am nañ yaakaar ni nii dinañ ci gën a jariñoo comme ni ñu daan jariñoo ci xasida yi nga xam ni jot na fee jaar yëpp. Xam naa ñoo ngi yemal foofu rek suñu kaddu, di leen jox dig daje beneen émission fii ci seen YouTube Ndindy Actu. Dina ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Li xayrika la nashku.